Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 8 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak benn pan ci weeru janvier ci atum 2023. 8 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, konte ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere watandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Allahumma inni a'uudu bika min ashaytaani rajim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen ñaanu ku ñu tooñ, ndax amul genn kiiraay gu dox digganteem ak Yàlla. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi da'wata almazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h13, muy juróom benn waxtu yu tegal 13 simili. Tisbaar 13h36, muy benn waxtu tegal 36 simili. Takkusaan 16h36, muy ñeenti waxtu yu tegal 36 simili. Timis 18h52, muy juróom benn waxtu yu tegal 52 simili. Gee 20h03, muy juróom ñetti waxtu yu tegal 3 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, muy juróom ñaari waxtu yu tegal 26 simili, di so 18h48, muy juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki.